Jaar naa Rebeuss, jaar naa Camp Pénal Liberté 6, jaar naa Koutal bu Kaolack, jaar naa Gossas, jaar naa Fatick aussi. Mooy bi ma mujj jaar foofu laa jógee ñibbi nii. Dañoo def ñu am lu ñuy toppee, daal di ñuy tëj, mais tëj bi ñu tëj teewul am nañu ay droits primaires. Man dañ ma arrêté woon pour trafic de chanvre indien en 2009, le 20 avril 2009 lañ ma déféré woon, tëjoon ma si loolu 10 ans. Ma nekkoon kaso bu Rebeuss, def naa fa 5 ans avant ñu may atte. Ñu entamé une grève de la faim pour ñu atte ñu, parce que dañ ma doon tuumal li nga xamante ne la woon ak man ak ay ñeneen nit lañ jàppoon. Ñoo ñu teel leen bàyyi, après man lañ mujj bàyyi, man lañ mujj tëj, je veux dire. Donc ñu grève woon pour ñu atte ñu parce que yàgg nañ foofu, def naa foofu woon 5 ans. Bu ma grévé ba noppi, man ak ñun ñu bari, ñu daal di ñuy atte, tëj ma 10 ans. Bu ñu ma tëjee 10 ans, yóbbu ma camp pénal Liberté 6. Ma def camp pénal 9 mois. Ñu tànn ma man de Sidibé ak ku tudd Joxaane, moom lañ doon toppee sax feewu Maleni Sané ba woon. Ñu isolé ko, yóbbu woon ko Liberté 6, camp Liberté 6 bu camp pénal bi. Et que moom période boobu instruction la nekkoon, mais comme moom ak ay agent lañ boole woon benn fee bi deewu Maleni Sané bi, na ko Yàlla yërëm. Donc moom ñu jëloon ko Rebeuss, andi ko camp pénal. Donc man lañ jël ak moom ak keneen ko tudd Racine, defeere ñu ñett, ñu ne outrage lañ doon def, rébellion. Or 350 personnes bu ñu doon def outrage, xanaa di nga dégg dee foofu wala gaañu foofu, mais loolu yëpp amu fa woon. Donc comme ñun dañu considéré woon comme un nanar du système wala un anti système, ñu daal di ñuy defeere, tëj ñu ci loolu 6 mois. Ba ñu tëjoon ma ci 6 mois. Alors ñu retenir ma boobu maa ngi Rebeuss, ma def Rebeuss un an un mois encore, un an 3 mois. Ñu daal di may jëlee Rebeuss, ñu daal di ma yóbbu Koutal, ma def Koutal un an un mois. Alors si laa demee Koutal, def foofu un an un mois, ñu jël ma foofu andi ma Gossas. Bu ñu ma andee Gossas, ma nekk Gossas, def foofu 5 mois et quelques, ma joteeg benn agent, def naa 11 ans un mois. Chanvre indien lañ ma jàppee woon, tëj ma si 10 ans. Cour d'assises yu mujj yi ñu ñoo ko tëj bu ma juumul. Après ñu tëjaat ma 6 mois, ñu ne parce que dama grève. Bu ma nekkee Fatick, Gossas encore, ma jote fa ak benn agent, mu tooñ ma, saaga ma, ma ne ko bu ma saagawaat, mu saagawaat ma, insisté, ma fayu, mu dóor ma, ma fayu, ñu xeex. Ñoom ñu ñëw sot ma. Bu ñu ma sotee, ñu daal di may defeere, yóbbu ma kaso bu Fatick. Si lañ ma attee foofu, daal di may tëj foofu 7 mois. Bizarrement, bu ñu ma demee ba libéré 11 ans un mois. Bu ma jeexalee 11 ans un mois bi, ma war a ñibbi le 16 avril, le 16 mai 2020 bii nii. Ma xëy le matin, ñu jox ma benn këyit boo xamante ne ni dañ si bind 7 mois lañ si def, ne moom laa libéré de prison. Or maa ngi libéré, këyit baa ngi nii, Mandé Sidibé, gis ngeen ko, Mandé Sidibé, ñu def 7 mois, gis ngeen, waaw, ñu def 7 mois laa libéré. Or ñu jox ma këyit bi di mbàndar di man 7 mois rek laa libéré si kaso bi. Léegi imaginez-vous, ma daje woon ak benn nit boo xam ne nee na man nduroo naag ku ko agressé woon wala ku ko sàccoon wala ku ko njublangoon wala ku ko defoon lu ñaaw, damay nduroog moom, man maa ko defoon nangam. Man na laay prouver que ni man kaso laa nekkoon jamono boobu? Bu ma ko joxee kayit bi, ma ne ko kayit bi laa génnee kaso, day xool ne lii 7 mois la, te moom loolu bu muy am, ça fait 2 ans 10 mois si ginnaaw. Donc man balaa ñu koy lijjanti ba muy leer, man maa ngi Rebeuss, loolu leer na. Jéem naa attirer attention autorités yi foofu noonu, ñu ne ma non, 7 mois yi garaawul, naa bàyyi ba bu ma amee foo problème ma oo leen. Mais boo amee problème, noo leen di oowee? Gis naa secrétaire directeur u kaso bi, expliqué naa ko ko, mu ne man lii garaawul, te njortees naa ne war naa mën a bénéficier confusion des peines. Loi bi moom mu wax bu amee ay peines yu mag, peine bu gën a ngand bi day guux peine yu ndaw yi. Administration ne ma ne loolu amul, bu dee da nga am outrage, peine bi du mën a dem fee. Ma ne mais loolu ñoom dañu waroon xaar kon ba man sama peine jeex, ñu doog ma yóbbu atte ma. Mais mënuñu ma atte ma signé mandat dépôt, mandat dépôt boobu di dox dem ba jeex, ñu bëgg ma tëddloo ko encore, te mandat dépôt bi bu ma ko signé mu ngi dox. Voyez, donc moom 6 mois bi ak 7 mois bi, ça faisait un an un mois, waroon na dugg sama biir 10 ans bu yàgg ba le 20 avril 2019 ba laa waroon ñibbi, mais ils m'ont retenu ba mois de mai bi pour tëddloo ma 6 mois ak 7 mois bi. Damay ragal nit ñëw taxal ma dara. Alors jamono boobu noonu man maa ngi woon ci kaso bi.